Bango laa nekk, Bango écrit Soumbédioune.
Bébé Diène bu fekkee combat benn, man fonk naa ko 100.
Barke sëñ Abdou Karim Mbacke, boo taxawee dama lay duma, boo bëree dama lay daan.
Bu fekkee gor la rek, yaa ngi dégg de, na taxaw nu jaayante ko ma ak moom. Waaw, daa ñeme xeex ak man.
Ñeme na lu ko raw.
Barki Seydina Limaamu, Boy Kaïré du ko xeexloo ak man pour muy leer. Barki Serigne Touba Mbacke, Boy Kaïré du ko xeexloo ak man.
Ali Mbaye mën na toog kër ga, Sidaati mooy ñëw.
Waaw, Xaali Mbay dogoog Xaali Mbay la ne na ci bokk yam.
Day toog kër ga, bébé bi ñëw.
Waaw, damay toog kër ga, boo xamee na toog kër ga, xajal turandoom ñëw ak ñeneen ñeneen ñi de, incha Allah.
Waaye Xaali Mbay la, maa ngi dégg ngay ndellu rek. Xam naa sonn si moo la daggal yàpp ak foie tabaski bi, xam ma nga lekk ba suur, xëy lënd bi dem saal pompe say affaire. Bàyyi ma njoot, bàyyi ma la xel sax.
Ah, man day mbër mu xees du ma daan de.
Xees na pecc de.
En tout cas mbër mu xees du ma daan te gars yi nag mbër mu xees.
Jërë ngeen jëf mbokku internet yi jàkkaarloo ak ñun ci luttetv.com, ñu ngi leen nuyu bu baax a baax, di leen ziare. Ku ne xam ne tey suba la samedi, incha allahu rabbi, manager yi ci njiitul Père Bourkhane Wade ak ñi nga xamante ni ñoom la seqal liggéey bi yëpp, macha allah, boobu ba léegi ñu organiser journée bu am solo fii ci arène nationale. Combat bu war a dox ci diggante Zambala ak Blindé ak yeneen neuf combat. Mu mel ni loolu noonu, comme ni ñu koy waxee, ñoom defuñu ko pour ut xaalis, waaye dañ koy def pour am fond. Fond boobu noonu mooy ñi nga xamante ne tey bokk nañ ci ñoom wala bokk nañ ci làmbu di am yenn problème yi, pour ñu ci régler seeni problème. Maar day taal ko mënu ñàkk ku deele, yàlla na yeex ñu dimbali la ci lañ la mën a dimbale. Ku feebar mënul ñàkk tamit ñu dimbali la ci li nga xamante ne moom lañ la mën a dimbalee. Yamale wuñ ko ci seen kuréel, mais ci làmb lañ wax ni ci lañ ko fas yéene def. Moo xam mbaru démb nga, moo xam mbaru tey nga, moo xam moo xam moo xam moo xam, en tout cas daal ci làmb la ñuy yëngu, waa làmb lañ fas yéene dimbali. Suba ñu war a organiser bés. Père Pala ngi nii bokk ci ñi nga xamante ne ñoom ñooy coordonner affaire bi, ñu war a waxtaan ak moom. Waaye nag poulain wam, mbërëm rëg-rëg mook bu Chacha la, Chacha mi nga xamante ni gars yi nee nañ moom MMA def ci mën, surtout bu ngeen àggee nag ci lutte au sol bi. Père Pala nag nee na wóolu na mbërëm ak lu mën a xew. Waaye Père, maa ngi lay nuyu bu baax a baax, di la ziare, bàyyi la nga nuyu ak mbokk internet yi, amaan mbégte ak contentement toogaat waxtaan ak yow ci wàllum làmb.
Jërëjëf Mouhamadou Lamine, ginnaaw bu ñu sant Yàlla, julli ci yenant bi, ñu ngi nuyu réew mi yëpp, di nuyu kilifa diine yi, di nuyu kilifa aada yi, di ñaan réew mi yàlla na fi Yàlla def jàmm, réew mi Yàlla bu fi bal tàkk, yàlla na Yàlla yokk sutura yi. Tey nag xam nga dudul jàmm rek jàmm ko gën. Gis nga semaine bi yëpp passé làmb amul ndax jafe-jafe yi nga xamante ni yëngu-yëngu la ci dëkk bi. Ménager yi nag amoon ci bis bu rëy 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 war ko tëgg ci diggante Zambala ak Blindé. Waaye bi ñu demee ba démb ñu woo ñu téléphone CNG, xamal ni ñu levé nañu mot d'ordre bi, mën nañoo tëgg làmb ji. Ñu ni comme du cas force majeure, donte sonn nañ ci ba bàyyi woon nañ sax, mais comme du cas force majeure, foog ñu tëgg làmb ji. Loolu moo waral ñu daje fi ñun ménager yëpp, waxtaan, def dernier réglage yi, régler suñu digganteeg pompier, suñu digganteeg police, sonorisation yi, batteur yi, billets yi, lépp ñu régler ko. Fii la ñu yendu tey ci stade bi di def dernier réglage bi pour mën a tëgg làmb ji suba ci diggante Blindé ak Zambala. Mu doon combat boo xamante ni combat poids lourd la, combat ñaari xale yoo xamante ni ëllëg dañoo war a dem fekk ji mag ñi. Gala bu mel noonu bootal ko neuf combat. Kon wax dëgg Yàlla, làmbi suba ji, Lamine, làmb ju neex lay doon.
Kon yéen managers yi, dafa mel ni demoon ngeen ba commencé génn xel seen xel ci làmb ji. Yan heure la leen waa CNG woo, confirmer leen seen date bi nga xamante ne moo war a am suba, ak kan ci ñoom ñoo leen woo?
Waaw, le premier vice-président chargé de lutte avec frappe, Maysa Ndiaye, moom moo woo Matar Ndiaye, ku comité d'organisation bi la bokk, xamal ko ko, ñu xamal ko Laat Ndiaye, xamal ko président bi. Ci guddi gi ñun tam ñu wootante ci suñu biir ni kon nag suba nañu daje CNG def dernier réglage. Xale yi ménager yëpp ñëw, ñoom a Cissé, ñoom Ndoye, Abdoulahad Ndiaye, Aline Gueye, ñoom Sowru Fall, président Bourkhane, ñëpp teewe ko ak ñoom Ibra Mbaye, ñu waxtaan tënk. Fii may wax ak yow, reliquat wu mbër yi bëre mi ngi noonu ñuy jox waa CNG. Maguette Sow toogal fi CNG, ndax bul fàtte ni li ëpp ci direction CNG bi ña nga Congo ci francophonie bi. Di ñaan Yàlla ndam ya ñu fa am, Yàlla yaatal ko bu baax, gën ko yokk. Waaye daal li ma la mën a wax mooy ñun ñoo ngi ci plein organisation, di ci woo nag famille làmb, képp kuy amateur, képp kuy mbër, képp kuy ancien lutteur, Ak mbër mu amul combat, làmbi suba ji invité nañ la ci. Képp ku bokk ci làmb invité nañ la ci. Képp ku ne ci réew mi invité nañ ci. Luñ ciy woote fair play, discipline. Politique woote wuñu politique, woote wuñu parti, woote wuñu farak ki, woote wuñu farak kële. Li ñu woote daal mooy sport et culture. Làmb ji ñu daje fi, tëgg sabar yi, fo ree, balante ak bége, ñaan Yàlla jàmm def ci réew mi, parce que du dul jàmm, jàmm ko gën. Te jàmm bu amee rek ñëpp nekk ci jàmm.
Macha Allah, Père Palla, loolu am na solo. Waaye nag ndax mbër yi amuñu ci mbetteel koo xamante ne doon nga waajal à 2 jours du combat, da ngay xam ne yow da ngay bëre, nekk ci sa combat, nekk ci say dernier réglage comme ni nga koy waxee, stratégie bi nga xamante ne tey moom nga war a andi, nga bàyyi bañ ni la suba la combat bi, ñu confirmer la ni da ngay bëre te nga nekkoon ci doute. Loolu tamit est-ce que jotul ñu koy éviter yu mel nii bañ di am bu yëngu-yëngu amatee yeneen secteur yëpp di doxal, ñu bàyyi waa axlu làmb ñu doxal te ñu bañ a def lu ñëw rek ñu nekk victime?
Waaw, xam nga làmb dañ ci war a bàyyi xel parce que dafa doon sport privé. Làmb Lamine bi gën a ndaw, bi gën a tuuti, ñu organiser ko dina jël lu mat 5 million. Kon du foofu caaxaan. Soo négee ba làmb ji suba ñu daal di yónnee arrêté ni làmb ji amatul, donte mbëri sax cas force majeure la, danañu bëre bu ñu jàppee date. Waaye yow li nga jot a fere ci añ yi, ci fere ko ci yenn activités yi, fere ko ci yenn voyage yi, yenn publicité yi, fere ko ci social, yooyu yëpp kenn du la ko remboursé. Te ku ne xam na ne làmb boo taxawalee combat bi def ci 4 million, frais d'organisation yi yegg yi sew sewaan yi dana yegg 4 million. Yooyu moom da nga koy perte. Te ren li mu am dafa bari. Xool xale boobu ñuy wax Mansour Ba, làmbu galaa bu rëy boobu mu tëgg, ñi ngi ci ñetti yoon ñi di ko dàq, amul coono bu mu ci dajul. Yëkkati na sax ay moyens ci tabaski ji may mbër yi, di ci sonn, di ci daw. Heure bu ñu ko dàqee mu waat mbër yi seet nu mu def ak ñoom. Mais ku mel noonu dañ ko war a jàppale.
Lii daf koy découragé.
Da koy découragé loo, te xale la. Papaam maa ngi koy nuyu, Père Ba ñu Jaw Ba, di ku baax, ku bëgg sport, nga xam ne moom amul lu mu dajul ci làmb. Waaye comme jël na as liggéeyam mayatu ko yenn yi, mu woo Mansour ni ko jàppaleel xale yi. Mansour di tëgg. Ku mel noonu bis yooyu dañ ko ci war a couvrir, ndax ku nekk xam na ni dimanche passé, wax dëgg Yàlla, coow amoon na ci dëkk bi, te coow bi ñun ñëpp ñu ngi koy ñaawlu. Te xale yi nañu xoolaat seen taxawaay. Réew mi lu fi nar am ëllëg, waxtaan moo koy def. Sonko ci réew mi la dëkk, doomu réew mi la, nationalité sénégalais la. Nañu toog sur table ñu waxtaan, état bi waxtaan, opposition bi waxtaan, ñëpp dellu ci jàmm. Bu ñuy dem élection ëllëg ñu dem fa. Waaye taal oto nit dee ca biir, wax dëgg Yàlla Lamine, bu deen sama dooma wala sama rakk la, damay daal di jox beneen comportement. Te ñun ñu koy def ñëpp ay sénégalais lañ. Kon yooyu tamit nañu ko moytu, nañu woote jàmm ci réew mi. Du tere nag ku ne fa nga far, parce que nag ku ne am nga kala saf. Te nag élection yàgg na fi, te ñoomin Mamadou Dia, ca ñoom Senghor, ci ñoom Lamine Gueye, ñu naan Laministe, ca ñoomin Abdou Diouf, Ablaye Wade, ba léegi élection ak kii opposition musul jeex ci réew mi, parti au pouvoir du mës a jeex ci réew mi. Mais nañu ko wut ci jàmm, wut ko ci salaam, xam ne réew mi réewum Sëñ Touba la, réewum Seydi Hadji Malick la, réewum Maam Limaamu Laay la, réewum Sëñ Abdou Khadir Jeylaani la, réewum Baye Niass la. Xaq bil xaq bi daw jas bu bi. Kon nañu xoolaat suñu taxawaay, parce que tamit man même bu ma amoon lu ma metti, du ay taal oto laa koy faje, du jël xeer sànni laa koy faje, du saaga laa koy faje. Ablaye Wade xeex na ba jot ba dem kaso, demaat kaso, demaat kaso, mujj doon jiite réew mi. Ba mu jiitee réew mi dafa ñëw toog ni képp ñi ma dóoroon ñi ngi fi xam naa leen, ñi ma daan xañ ñi ngi fi xam naa leen, waaye jéggal naa ñëpp, na ñëpp ñëw ànduñu liggéey. Kon nag nañu ñaan Yàlla jàmm ci réew mi. Macky Sall mi bi muy ñëw au pouvoir bari nañu ko doon xeex, xam na leen bu baax. Tey ñi ko doon xeex ñëpp jéggal na leen, ñi ngi ci biir palem boobu mu leen di liggéeyloo. Ëllëg tamit noonu lay demee ci côté Sonko, noonu lay demee ci keneen keneen. Àdduna continuité la.
Kon daal yàlla na jàmm nekk ci réew mi.
Amin père, yàlla na jàmm nekk ci réew mi. Waaye du ma jeexal ak yow te dugguma ci Boussa Sakho ma Boussa Sakho ma Boussa Si sa adversaire de kooku mënoo ko bañ a xam, parce que yaa jël Reug Reug dugal ko ci koo xamante ne maara day taali. Yàlla na ko ci yàlla musal moom Reug Reug. Léegi naa day dammee moom Boussa Sa Boussa Sa. Waaw, gis naa Reug Reug nag di toj xaal ak di damm ay njur, ay sémmiñ ak yooyu noonu. Waaw, xam naa liñ ne ko kee day dammaate moom moo tax.
Dem wuti lu ko damm. Maa ngi ciy woo réew mi yëpp, ndax réew mi fu ñu mësaan a soxlaa ñu def ñaan yàlla suturaal di féliciter suñu lion yi nga xam ne ña nga ca Rwanda. Démb def nañ jaloore joo xamante ni xol yëpp a tooy, ndax dugg ci compétition ñu gañe la ñaari yoon, ñu ni ñii mënuñu bokk ci carré d'as bi, ñu dem ba tey ñu ni ñooy finalu.
Loolu mooy jom.
Loolu mooy jom, loolu mooy Yacine Buubu, loolu mooy Aline Sitoé Diatta, loolu mooy Soxna Maam Jaara, loolu mooy Maam Fatou Wade Wele. Sénégal réew mi jigéen yàgg na fi def jaloore ci diine ji, jigéen yàlla yàgg na ko def ci aada. Kon nag loolu xale yi def, wax dëgg yàlla démb ñëpp a kontaan. Man basket sax soowuma ci woon noonu, waaye démb sama course laa yor, teg sama potu ndox ak sama bekku suukar, ndax xale yi fu doy waar la ñu tolloon. Kon ñu ngi leen di ñaanal bu baax. Làmb jooju nag, NMA boobu nag, maa ngi ciy tàllal loxo réew mi, di ko tàllal Tiwaawan, di ko tàllal loxo Touba, Ñaseen, ahlu Laayeen, ahlu Kuntiyu, Xaadiriya, ñëpp, umma islamique bi yëpp maa ngi leen ciy tàllal loxo. Kilifa aada yi maa ngi leen ciy tàllal loxo, ndax Reug Reug nekkatul Reug Reugu Sénégal rek, Reug Reugu Afrique la, te drapeau réew mi la ñuy visé, tëgg hymne national bi mu sëgg. Man nag nee nañu ma ki muy bëreel dafa doy waar, man nag xaw ma ko, waaye daal maa ngi ñaan yàlla may ma ci ndam, ndax xam naa ne bu ñu amee ndam dana relancer carrière am, dana baax lool ci réew mi.
Waaw, tiito.
Non, tiitu ma, ndax dama ànd ak xale boo xamante ni fit yu rëy na, jom ji rëy na, te xale la, macha allah, am na kàttan te am jom moo ko indi fii mu yegg si tey. Xoolal dëkk boobu mu jëm, ñu koy wax ca.
Tey fan lay xeexa sax, Thaïlande wala Singapour wala?
Singapour.
Tey nekkul Singapour de.
Ah, fan la? Du Singapour.
Tey daa mel est-ce que du Thaïlande?
Xam nga Thaïlande ak Singapour sorianto wuñu. Réew moomu nga xam ni li fay dem ci africain bariwul. Nee naa ko Singapour ndax amoon nga fay supporter? Mu ne ma juróom benn sénégalais laa fa gis. Kon xale bu am jom la, xale bu am fulla, am fayda, bëgg ay waajuram, lu mu am yóbbul ndeyam. Ku mel noonu nag su duggee ci lu mel nii, man tiituma ci.
Kon ak qualité bu adversaire bi mën a.
Qualité bu mu am tiituma ci. Gisoon nañ fi ñoom ngala neeg ñooñu ñuy yenu ay tronc wu garab, ku ci nekk am na fu mu jaar ak yow. Maa ngi koy ñaanal nag combat bi yàlla may ko ci ndam lu sedd guy.
Mais ki muy xeexal nii, gars yi dañ ni sénégalais yi bëre bi mooy seen sens, te kee dañ ni dafa mën bëre.
Ah waaw, di dafa mën Comme mën na bëre jaxasoo.
bëre bu jaxasoo.
Ah, yàggatul. Man daal xaw ma ko, mosuma ko gisit, xaw ma lu mu defit, waaye daal xam naa ne xale bi ma yor am na jom, am na fulla, am na fayda, am na fit, te gëm na li muy def, te mën naa bëre. Maa ngi koy ñaanal nag, di wax réew mi yëpp nañ ko ñaanal yàlla may ko ndam suba, xaw ma tey la, mu mën koo feetoo, ñibbi si waat ak drapeau bi Sénégal ak la nga xam ne mooy trophée bañ leen tegal.
Kontaan naa ci yow.
Waa kontaan di waxaat rek suñu làmbi suba ji, ñun ménager yi ñoo ko tëgg. Li tax ñu tëgg ko, tëgguñu ko pour def suñu poos. Ménager yi dafa bari ay social, cas social daf ci bari, ay mag bari ñu ay jafe-jafe, kees gi dara newu si, ñu ni nañu tëgg làmb. Xale bu mel ni Abdoulaye Ndiaye ñëw taxaw, génne moyens yu wóor, teg ci taabal di ni tëgg leen. Kon nag ñi ngi ciy woo famille làmb yëpp, association des anciens lutteurs Manga 2 ñu ngi la ciy woo ak sa association. Les sages Moustapha Gueye ñi ngi ko ciy woo ak association bi. Les lutteurs en activité Gris Bordeaux ñu ngi ko ciy woo ak association. Demba Ka wuy si nañu, ñu ngi ko ciy woo, kontaan ci moom.
Abdou Kañ.
Abdou Aziz Ale Ndiaye, Baye Ndiaye wuy si nañ ñu, ñi ngi leen di ñi ngi am contentement si ñoom, di bi leen bëggee. Abdou Kandji, Kanji production wuy si nañ ñu, ñi ngi leen di bëggee. Jéey Bu authentique. Wuy si nañu, ñi ngi koy bëggee. Ñi ngi xaar ñoom Fallou Ndiaye, ñi ngi xaar les lutteurs en activité, ñi ngi xaar les jeunes lutteurs. Cheikh Niang woo nañu ko, wuy si nañu. Moom itamit ARELS, association des écoles de lutte et des écuries, ñi ngi ko ciy tàllal loxo. Ñu bëgg ci defal hommage nag Serigne Modou Niang, nga xam ne moom itamit amul lu mu deful ci làmb. Defaatal ci hommage it Gaston Mbengue. Loolu tamit bëgg nañ ko def suba fii ci arène bi. Di wax ni daal ñi ngi ci woo Sénégal gépp. Jàmm dong la ñu woote, foo ree balonte ak ñaan jàmm ci réew mi, réew mi yéeg bëgg. Waaye nag maa ngi ci woo sama doom jooju nga xam ne moom la ñuy wax góor yombul.
Maam góor góor yombul.
Maam góor góor yombul, loo bëgg Loo xalaat ni da nga koy def ci guddi gi.
tisi.
Lamine ci bët set, balaa bët set mu def ko ci guddi gi.
Waaw.
Baax. Daf may woo defal ma teraanga yoo xamante ni maa ngi koy ñaanal yal na yàlla yokk liggéeyam. Moom it maa ngi koy woo ci làmb ji, moom góor yombul. Xale bu góor.
Taalibe sëñ Babacar.
Taalibe sëñ Babacar boobu di xale boo xam ni macha allah. Waaye nag sama xarit ba Ablaye Diop xaas. Xam nga borom xaas.
Léegi promoteur la, nee naa ko sëñ promoteur laa ko tudde léegi.
Sëriñ promoteur. Waaw, xam nga moom ak xaasam. Bu ko booleeg doon promoteur di làmb ji dina am changement de. Ah Diop maa ngi koy nuyu bu baax. Di nuyu Serigne Jib Fall Pàkk Lambaay Saliou Ndiir.
Bango laa nekk, Bango écrit Soumbédioune.
Bébé Diène bu fekkee combat benn, man fonk naa ko 100.
Barke sëñ Abdou Karim Mbacke, boo taxawee dama lay duma, boo bëree dama lay daan.
Bu fekkee gor la rek, yaa ngi dégg de, na taxaw nu jaayante ko ma ak moom. Boobu daa ñeme xeex ak man.
Ñeme na lu ko raw.
Barki Seydina Limaamu, booy kayret ko xeexloo ak man pour muy leer. Barki Serigne Touba Mbacke, booy kayret ko xeexloo ak man.
Ali Mbaye mën na toog kër ga, Sidaati mooy ñëw.
Wax xaali mbay dogoog xaali mbay la ne na ci bokk yam.
Day toog kër ga, bébé bi ñëw.
Waaw, damay toog kër ga, boo xamee na toog kër ga xajal turandoom ñëw ak ñeneen ñeneen ñi de, incha allah.
Waaye xaali mbay la, maa ngi dégg ngay ndellu rek. Xam naa sonn si moo la daggal yàpp ak foie tabaski bi, xam ma nga lekk ba suur, xëy lënd bi dem saal pompe say affaire. Bàyyi ma njoot, bàyyi ma la xel sax.
Ah man day mbër mu xees du ma daan de.
Xees na pecc de.
En tout cas mbër mu xees du ma daan te gars yi nag mbër mu xees.